Comme ci contexte bi ñu nekk rek, mu nekk contexte bu doy waar, coronavirus, donc jaaxal ñëpp, tiital ñëpp. Tamit mu nekk feebar bu nga xam ne jaxase na àdduna bi ba réew yëpp am ay jafe-jafe. Ñu nit, en tant que acteur de développement, ñu ne ñu nit dinañ ci bay suñu waar bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee rek, depuis ba feebar bi commencé, ñun ñi nga xam ne ñooy waa Caabi bi, ànd ceeg PRC, Parti de la rupture et du changement, Caabi yi def nañ fi ay activités yu am solo ci sensibilisation. Fexe nañu ay maître coranique, ay imam, fexe nañu ay famille yi nga xam ne ay famille la yu amul doole bénéficier wu ci suñu aide yi nga xam ne def nañ ko ci ay katol, ci ay eau de javel, ci ay savon, ci ay savon désinfectant. Loolu yëpp pour rek wax ne ñu nit war nañ mën a bay suñu waar ci réew mi, war nañ mën a wane suñu bopp bu jafe-jafe amee fii ci réew mi. Waaw, loolu ay activités la yoo xam ne Caabi bi def na ko fii ci réew mi, def na ko ci banlieue bi, def nañ ko Thiès, def nañ ko Touba, defal ko ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor daara yi. Ndax tey couche yi nga xam ne mooy couche yu gën a vulnérable mooy daara yi, par exemple taalibe yi. Tey bu jafe-jafe yu mel nii amee, ñëpp seen xel dina dellu foofu ci daara yi ak taalibe yi, niñ leen war a yoree ci wàllu hygiène ak et cetera, ci wàllu dund. Loolu dem na ba nga xam ne Caabi bi aussi ci wane ne moom dafa bokk ci réew mi te en cas de difficulté war na mun a wane boppam. Dem nañ ba nga xam ne aussi joxe nañ fi ay dundu, comme lu mel ni ay saaku ceeb, ay famille yi nga xam ne dafa nekk ay famille yoo xam ne dañoo amul doole. Joxe nañ fi 2 tonne saaku ceeb ay famille yi nga xam ne amuñu doole fii ci Pikine. Te dinañ ko def Fuuta, dinañ ko def Touba, dinañ ko def Ndar, dinañ ko def yeneen dëkk yu bëree bëre pour wane nekk Caabi bi est là pour la population. Parti de la rupture et du changement, PRC tamit est là pour la population. Donc li ñi nga xam ne la ñuy gagné mu nekk ab tuut, ñun war nañ mën a jël participer pour wan ne que ci réew mi lañ bokk, pour wan que ne ci jafe-jafe boo amee ñun war nañ mën a wane suñu bopp ci réew mi. Gannaaw loolu aussi, Caabi bi dem na ba nga xam ne dem na ba yóbbul ministère de la santé benn chèque bu 1 million pour.
Caabi bi ñoo fi ñëwoon pour indi suñu contribution ci contexte coronavirus. Lii chèque bu 1 million la bu ñu jox ministère de la santé pour suñu contribution, ñu waa Caabi bi, ak ay matériel d'hygiène yoo xam ne dañ ko yóbbul daara yi nga xam ne ñu ngi fii Pikine, Touba, Thiès. Donc Caabi bi ci lii la commencé contribution ba pare, dina fexe mu wër ci dëkk yu bëri ci Sénégal yi nga xam ne stock moo am. Moo tax sax booy seet liñ ci am bëriwul, parce que magasin yeeg boutique yëpp kenn amatul ay savon, kenn amatul ay madaar, mooy désinfectant de main yooyu yëpp kenn gisatuñ ko fenn. Moo tax lii lañ fi am. Bu ko defee daara bu ci nekk dinañ ko dugal ñetti kees ba ñeenti kees. Famille yi nga xam ne aussi amuñu, yóbbu leen ci tamit ku ci nekk benn kees. Donc loolu mooy li ñu ñëwoon def si, mooy suñu contribution, ñun waa Caabi bi, donc en compagnie de la chargée des responsables des cadres et de la chargée du chargé des jeunes. Ñun ñoo ñëwoon pour yóbbu lii nga xam ne war nañ ko yóbbu.
Pour wane suñu jàppale aussi état bi, pour wane ne état bi, Caabi bi aussi est là pour soutenir l'état, Caabi bi est là pour soutenir la population. Loolu aussi Yàlla def kilifa yi dañu ci remercier, dañu ci féliciter. Donc ñu wax ne dinañ gën a góorgóorlu, gën a continuer ci yoon boobu ba nga xam ne réew mi ñëpp dinañ xam ne ñun Caabi bi ci réew mi lañ bokk te dañu taxaw pour jàppale population bi. Looloo tax ñu def jéego yi nga xam ne mooy jéego yi ngeen di gis. Donc di ñaanal ñëpp Yàlla def ci réew mi jàmm, di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal Afrique yëpp, di ñaanal tamit monde bi yëpp. Fépp fi nga xam ne feebar bi am na fa, Yàlla Yërëm nit ñi, Yàlla baal nit ñi, Yàlla teggi nattu bi nga xam ne teg na ko àdduna bi. Donc loolu la ñu bëggoon ñëw sànni ci ay kàddu, di wax ne ñun réew mee ñu soxal, ñun Sénégal moo ñu soxal. Daa koy jërë ngeen jëf.